Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Alhimma, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel. Sama turandoo, maa ngi lay siyaare, di siyaare mboolem ñu ci biir kër gi ñëpp, bàyyiwuma kenn. Sama turandoo, maa ngi siyaare si Abdoulaye, maa ngi lay siyaare, maa ngi lay siyaare bu baax, di leen ndokkeel, di ñaanal jàmm ak tawfeex. Sama turandoo, xam nga da cee am loo xam ne ñun dañ cee war di dalal suñu xel ci côté, waaw, ndax alayhi salaatu wasalaam moom la ma waxoon rek moo ci moom mooy li ne. Te xam nga moom waxee alayhi salaatu wasalaam moom, ñun moom jullit ñun ñëpp moom lañ ñuy jàpp, moom la ñuy bàyyi xel fuñ toll, te xam nañ ne loolu mooy li am te mooy liy nekk it, incha Allah. Waxi Trump nag moom dañuy xam ne moom waxi naxa sa xandang la rek, ak koy wax nii di wax na ko la ko soob rek. Waaye ba alayhi salaatu wasalaam di wax ci ne moom jumaa ji moom faaw am na ñu fi nekk kuréel, dana am kuréel boo xam ne moom ba àdduna tukki ñoom ñoo taxa di ko xeex ngir mu tegu ci yoon, di ko garder, di ko sàmm, doonte ne àdduna bépp dañ leen a wanoon ginnaaw. Loolu nag man ni ma ko jàngate mooy comme mbirum Hamas mi rek. Man dama jàpp ne ma Hamas mi te du ma la mbirum Hamas, mooy Hamas mi rek ak Sarayal Xudsi, ñoom ñooñu lëkkaloo, ñoom ñëpp di xeex, ndax àdduna bépp jàppandoo leen, di leen wan leen ginnaaw sax du tee Yàlla dana leen defal ndam. Seen kuréel ba lu mu tuuti tuuti, Yàlla dana leen defal ndam. Kon nga gis na barke moom solo. Te loolu soo ko xoolee mooy comme lii xew nii rek. Hamas ñaata weer, 15 mois wala lu ko mën naa ne ñu ngi nekk di xeex, àdduna bépp wan leen gannaaw, àdduna bépp wan leen gannaaw, sauf réew yu gàtt yu néew. Te réew yooyu ñoom tudd nañ leen, muy Iraq, muy Iran, muy Liban, muy Yaman. Yaman nga xam ne juróomi ñeenti réew yooyu rek la ñuy tudd saliyee leen. À part bu dee ñi leen di joxu ñam, ñenn ñoo ci nekk fañ joxe ñam jafe woon, muy Sénégal. Sénégal joxe nañ faw ñam ay yoon yoon. Kon loolu gis nga ko, bari na yeneen réew yi ñi ngi doon joxe ñam, waaye loolu ay bëlëf la woon, ndax boobu buñ bëggoon mbir mi dakk, mbir mi dakk. Muy mboolem réew yi ci des yëpp. Xoolal tey réew yi gën a am puissance ci àdduna bi, muy Amérique ak OTAN ak ñi ak ay alliés ak Israël ak i alliés, Inde ak bu dee Afrique nga gis ne am na réew yoo xam ne ñi ngi bokk côté Éthiopie gi, Maroc, ñoom ñëpp seeni soldats dem nañ Gaza ngir di xeex ak waa Hamas, te taxul ñu am ndam. Fan lañ mujje? Mooy sukk jébbalu. Léegi jébbalu de, dañuy jéem a bëlefe nii rek, waaye dañ leen a gañe. Hamas daa gañe, ndax ku ne la woon du mas a nangoo signé ak yow benn pacte ndax yow terroriste nga. Ñu dem tuuti mu signé ak yow benn, nga génne ko ñeneen ñeneen ñi mu ne dañ leen nangu doole, mënu koo nangu ba jamono bii nii lim fi jot a jël ñëpp daa négocier doog cee jot. Ñam fa jëloon di jéem a jaay ngóor ngóoralu ñëpp, ñooñu ci loxoy civil lañ ñëwoon, te civil amul yenn stratégie guerre, bokkut ak ki nga xam ne militaire la. Te beneen ba caw yi nga gis ne àdduna bépp woon lañ leen ginnaaw, muy da ngay xool ci wàllu aérien bi ni mu demee suba ngoon, guddeeg bëccëg, Amérique, Angleterre, Allemagne, mboolem Occident yépp ñu ngi jug di naawal seeni espionnage ci kaw jaww ji, seeni drone, seeni avion, lépp di espionné ci kaw jaww ji ngir bëgg a xam fan la ñuy nekk, fan la ñuy nangam, te taxul ñu am benn résultat. Façon ngànnaay bu dul ngànnaay junne jox nañ ko Israël muy bombardé ci seen kaw, te taxul ñu am ci benn ndam. Kon dèjà man ñii ñooy ñoom kuréel gii mooy kuréel gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax, muy Hamas ak ñi mu àndal ñëpp bokk résistant bi, muy Tuufaanul Aqsa, ñi ci bokk ñëpp wuuteeg Mahmoud Abbas mais nga xam ne dafa mel ne benn meebu la buñ teg fee boo xam ne bitoo la boo xam ne Israël ko fa teg rek, bu bëggee taal lampe bi ñëw contact mu tàkk, bu bëggee fay fay. Ku gis ni ñu doxee rek xam ne maanaam mboolem naafiq yi ne woon biir Palestine yëpp, mën naa ne tey jii Tuufaanul Aqsa bi wane na ci lu bëree bëri. Kon loolu dafa doon lu mat a bàyyi xel. Hamas moom te ñii di xeex dañoo xamut ci liñ ñoom ñiñ jàkkaar lool ñuy xeex lan la ñuy xeex, dañ ko umpale, moo tax ñuy jéem a def nii ñuy def. Mais ki nga xam ne moom dafa dogu ci ne mooy maanaam ñoom lañu opté woon lépp ci seen guerre bi dañ koo échec. Ñoom Israël dañ ko échec, ndax boo xoolee jamono yi guerre bi doog a tàmbali, comme sëñ Moussa Cissé, sëñ daara, déggoon naa ko mu wax ko ci comme Amérique, mu ne Israël, Amérique ba muy song Iraq ak di songu Ben Laden, maanaam la ñu tegoon moom la Israël teg, waaye da mbir yi daa xaw am tuuti waroo, muy Booy xeex, ni ma ko mën a misaale, ñaari nit di xeex, kii summi mbubbam bëgg koo solaat ak kii summi mbubbam te fas yéene koo solaat, lu dul ne dalaa gañe wala mu jaare fa, xam nga ne mos ki nga xam ne moom yamale dund ak dee la yamale, kooku mooy gañe. Ndax lam koy jaral ak fa mu koy yegg, pas-pas boobu noonu du bokk ak ki amul pas-pas bi. Te alayhi salaatu wasalaam nee woon na: yéen jullit ñi, benn jullit bu ne wecc na 10. Mu bi mu demee ba suñ borom gën ko woyofal, Yàlla ne ba xam na sax ne loolu dana jafe ci yéen, waaye léegi benn jullit bu ne wecc na ñaar. Kon nga gis ne pas-pas bi ak dëggu gu ak dëgër gu mel noonu noonu, Yàlla suñ borom dëxëñ na ko ci Hamas. Moo tax ñoom jàppoon nañ ne liy jeexal guerre bi wala ñu dem a def seeni mbële fi wane na léegi ñoo gañe guerre bi, mooy nañ rey njiit yi ci kaw. Buñ reyee njiit yi ci kaw ñëpp rek, kon léegi maanaam mooy dagg nañ bopp ba, kon léegi jeex na. Su ko defee ñoom danañ génn jébbalu. Te xamul ne istislaa boobu ñu bëgg du am mukk. Istisna boobu duñ ko nangu benn yoon di ko def, di ko jëme ci yéefar yi. Te loolu sax daganut ci jullit moom muy def loolu. Te ñoom defuñu ko benn yoon. Xanaa kay ñoom au contraire ñoom ñoo ko mujjee def. Te loolu dafa doon ay mbir yu mat a bàyyi xel, ndax tey jii soo xoolee ñoom biñ reyee kii Ismaïla Haniya, rey kii Yahya Sinwar, rey Mohamed Deyfu, kilifa yu bëri ci Hamas ñoo xam ne ñoo newoon ci bopp bi, ñu rey leen, jàpp ne kon léegi jeex na. Te tey lii fi des sax ñoo gën a garaaw sax ñoom ñoo ñu jiitu. Nga xam ne maanaam pas-pas bu dëgër moo am solo. Rey njiit li taxul ñi ci suuf yaafus, da nga leen di gën a motiver, da nga leen di gën a dolli courage, dañuy gën a góorgóorlu, ndax dañ naan kee dee duñu gën a gore. Kiy xeex ci pas-pas loolu lay xeex. Moo tax kuy xeex ci pas-pas gaa du neex a jeexal. Bu dee nga dem ci Hizbullah, bi ñu reyee Hassan Nasrallah, rey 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 ñu bëree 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 bëri ci seen ponkali, ba ne maanaam mboolem lu fa newoon rek éliminé nañ ko, Hizbullah jeex na. Fa Hizbullah gën a déterminé wu, gën a am doole, gën a jàkkaarloo ak ñoom ba sonal leen ba lu kenn musta xalaat ñu def ko ci kër Netanyahu. Te loolu yàpp nañ ci àdduna, kenn xalaatu ko, ak leneen ak leneen ak leneen. Tey jii nii boo demee ci côté Amérique, gis nga bi ñu éliminé Xaasim Souleymane yi, lan lañ jublu woon? Jàpp nañ ne buñ ko éliminé rek mooy lépp jeex na. Far bañ ko éliminé, kenn musta xalaat ci kaw suuf ne Iran dana attaqué Israël, te loolu mujjee na am, te fekk na Xaasim Souleymane sax newu fa. Beneen ba ci tegu, Amérique musta xalaat na Iran am na fitu attaqué ay baasam, ndax éliminé na ki ñu gënoon a bàyyi xel. Te far ndekete kooku buñ ko éliminé, ca la fenu Amérique di feeñ loolu lu leer nañ ba ñëpp xam ne ñii ci li ñu ne dara du ci dëgg. Xoolal depuis ñu éliminé kilifa yenn di rek ci ngay gis seenu toroxtaange. Moo tax Trump bu ne daf leen a bëgg a tuxal, loolu da koo wax nii rek, waaye nag waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy sax, waxi Trump du sax de, ndax Trump léegi tey fii ak 4 ans mu jóge fi. Koo xam ne yow da ngay falu di folleeku, dafa bokk ak koo xam ne yow Yàlla moo ko jox. Ah, dañuy kii rek. Trump daal nekk ci neexal Netanyahu rek ci la nekk. Man Trump moom xam naa ne moo ku bona bona bon la, ndax Trump chaque jour ñaari bu maanaam chaque jour bu toogee li gën a métti jullit ñi ci lay ne. Jullit ñi ku laal Xuds laal nga jullit ñëpp, te moom Xuds muy Palestine ak Iran moom da leen a seex rek te leen a yàbbi. Ak seen côté boobu noonu mooy Amérique latine bi. Ñooñu moom xaw ma lan lañ def Trump, waaye lu yéeme la. Xam naa sax sëriñ, bala maa daaneel ma am loo xam ne fan yii yëpp maa ngi ciy bëgg a wax, ndax damaa xaw a ñàkk temps lool, moo tax daanaka li ci bëri léeg-léeg ma bëgg a dugg ci yenn siise yi du ma ci kii. Maanaam gis nga Amérique ñi ngi nos loo xam ne South Africa bay ba mu teel cee yeew, ndax jamono yële ci ginnaaw maa ngi dégg ñuy wax naan ay Trump di génn naan Bill kii nu mu tuddati, maanaam Bill Gates kii, waaye jën man lu may bëgg a jot waay mooy waa ji nii rek ki moom kii, ay waay man de fàtte naa tur, damay bëgg a wax dara léeg-léeg fàtte ko. Mooy waa ji mu jox nii rek tem xuloog doom ji jamono bii, te doom ji doon góor jigéen. Mënumaa tudd tur yi, mën naa am xëy na bala maa daaneel tur wi ñëwaat. Moom moomu ñu ngi doon ko wax naan Trump mi ngi doon wax naan moom du yàgg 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 ba mu laaj doon ne moom day Elon Musk waa koy ba mu doon président Amérique. Moom Elon Musk moom bëggut a doon président Amérique, te du yàgg ba mu laaj ne président Amérique la. Elon Musk moom dafay ñëw pour jàppale Amérique ci lépp, di wax naan moom sax d'origine am South Africa la dëkk. Nga xam ne kon ñoom li ñu gis mooy teg nañ bët South Africa, te xam nga fañ nar a mujj mooy fexe jéem a jabali si réew ma, xëy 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 jàppale ko moom Elon Musk, wala ñu def benn deal ne ko léegi mu ne léegi day gedd Amérique dellu réewam pour bu yegsee it South Africa ñëw xëpp xaalisam mu jaral ko lu ne ngir mu jiite leen. Ndax South Africa na ngeen bàyyi xel ne Elon Musk dafa jox ñee bopp juif yi, Te South Africa, juif yi bokk nañ ci réew mi gën a mere boo leen ko waxee ci kaw suuf mooy South Africa. Ngir lan? Lim leen porte plainte woon ak ba tax sax ay jullit jug naan dañuy joxe xaalis ngir ñu retirer seen plainte boobu noonu. Loolu ba tey ñoom yahudi yi mënuñu koo wanaasu. Lu ñu ŋànkal South Africa, te gis na ne South Africa bokk na ci pays bi gën a def influence ci Afrique, ba africain yu bëri di bëgg a bokk ci BRICS. Te loolu mook Trump moom dana jéem a liggéey ci loolu. Trump nu mu mën a def ngir détruire BRICS dana ko def, nu mu mën a def ngir yàq BRICS dana ko def, te mi ngi ciy tànk. Te dana leen jaral nag moom Elon Musk mi ñu jéem a fexe nuñ ko bàyyiwaate mu dellusiwaat Afrique du Sud ngir na yee bis ñëw mën a day laaj réew ma. Te bu boobaa bis buñ ko comme niñ defoon Javier Milei mii, waaw, ñoom dañoo mën a manipuler te mën a dox ci mayinu nit ñi. Te loolu nit ñoom waa South Africa war nañ cee gën a yeewu. Seen réew mi moom bis buñ dof dof lu waatee ba nit ku weex jiite ko, dana leen dugal ci tooxi doona. Ndaxte fii ñu tegu nii di dox nii ñu dox yëpp, bi leen nit ñi ñu tàmbalee jiite nga xam ne ñoo fa ëpp fa majorité, xam li ñu bëgg ñu di ko def, la ñu bëgg ba tey ñu ngi ci nekk. Bis bu loolu demee ba dañ moom mooy bàyyi ba ñu xam ne gasax nañ. Te South Africa lu nu mu tuddati Amérique lu man ci déstabiliser leen dana ko def, ndax bu ko sañoon danañ génn BRICS, te it dana jéem a def tout pour maanaam ni ñu meloon ak kee nu mu tuddati Israël ñu mel ak moom. Loolu na ngeen ko bàyyi xel. Lu yéeme la nag, ay mbir yu xóot boo demee bu ñàkkul nag mën nañoo dox ba ci kanam nga gis yeneen mbir yu demee noonu yu taxawaat. Loolu moom ñoom war nañ ci teel a yeewu te bàyyi ko xel te xalaat ci lu jiitu ñoom ñuy dem def di def seeni marigaas ak yu demee noonu. Ba buñ dikkee fekk na ñoom liñ doon xalaat di ko préparer ñoom ñi ngi ci. Ñii mu amee Congo, ndax Congo lii fa nekk lépp seen yéene mooy benn rek, déplacement boobu ñu naan ay yóbbu leen pour dindi fa waa Gaza. Ba tey loolu juguñu ci. Gis ngeen fan yi Congo ni mel ñii, non wallahi duy caaxaan, waaye américains yi ñoo gën a bon ci kaw suuf. Jafe-jafe àdduna yi yëpp ñoo koy teg nit ñi.
Waaw, sama tooma maa ngi lay ziar, maa ngi tudd te xam nga àjjuma bi moom damay xaw a tab ji loolu, loxo bi xat, damaa demoon daayira moo tax. Dañoo ne ci wàccaayu siyaar moo tax. Waaw, xam naa Poroxaan ni moo dox suñu diggante ak siyaar rek, daanaka ci lañ ne. Sama tooma dafa am loo xam ne dafay mat a bàyyi xel. Gis nga Trump mi nii, wallaay dofut junne jàpp ko pantawalu ko, day dof doflu rek, day dof doflu rek. Fii mu ne gis nga lim defoon ci diggante kii nu mu tuddati, doon wax naan déplacé waa Palestine pour déplacer leen yóbbu leen Égypte. Fii mu ne nii mi ngi ciy jéem a tàmbali génne mi gis nga da doon xupp, day xuppe rek ñoom, wallaahi dañuy xuppe rek, waaye buñ xuppee xam ne fii baaxul dañuy deltuwaat gannaaw. Waaw, buñ xuppee xam ne fii doxul dañuy deltuwaat gannaaw, ndax xam nañ ne bis buñ ci jéemee sotoxlu di ko jéem a foncé ngir ne ak day am te égyptiens yi ñu ngi jug di manifester, fa ñuy mujje mooy xam nañ ne keroog jamono yi ci ginnaaw yaa ngi gis am na ku génn wax lu leer nañ ne Mohamed Morsi moom bu jugee Égypte mooy ñoom Israël ñoom yàqu na. Waaw, te gis na ñoom ñoo ko wax carrément ne Mohamed Morsi bu fa xas di dégg ma Mohamed Abdou Fatah saay saay mii nii du mën a sii de Abdou Fatah saay saay mii bu fa xasee ba jugee mooy jullit ñi jël nañ pouvoir bi. Ma ne kon xanaa kii moom mooy du jullit, kon Abdou Fatah Sisi du jullit daal day dawal. Israélien yi lu waaye di def ak ñoom bay boo nga xam ko, ndax ñoom xamul nëbbu secret, xamul dara, lu leen waaye defa dañuy génn ci biti na ko tëll. Waaw, dañuy génn ci biti na ko rajax. Ñoom xam nga ne Abdou Fatah saay saay mii nii ñoom ñoo wax seen bopp carrément ne du kii ne bu fa jugee mooy frère musulman yi wala jullit ñi ñoom ñooy mujjee ñooy jël nguur gi. Kon moom li wërte woon mooy moom génne nañ ko ci njullite ak palem boobu mu defoon. Xam naa ne moom bokk na ci li ko tax mu koy jéem a sàmmaale palem boobu, tax xam na ne bis bu deko ne moom égyptien yi dañ ko xel pale, dañ ko xañ palem boobu, ndax ñi ko mere woon ci ni mu def ci Mohamed nu mu tuddati, waaye man lu may bëgg a jot mooy seen président bi fi jóge woon Mohamed moom noonu ni mu def ba génne ko fi danañ ko def. Te xam naa ne moom palem bii mu defar nii mu bokk ci palais yi gën a kii ci àdduna bi, moom du nangu mu rëcc ko. Waaw, du nangu mu rëcc ko. Saay saay la def wallaay daal, si googu dafa wuyu turam, saay saay la def, dafa saay saay ba bay joxe di maye. Fii mu ne espionnage bi amoon biir Gaza ban rey Yahya Sinwar mii nii, loxoom nee na ci lëjj. Li tax muy profité di jéem a dindi yenn di toxal ñi di wàcce kii yéegal kii, loolu lépp ay mbiram la, moo ko manigancé. Baaxul biir baaxul biti. Te moom mii Coolee fi nekk rek. Man ba ma gisee photo woowu ñu wane woon 98, xaw ma 96, 96 la yaakaar naa, mu taxaw, mu bokk ci ñi nekk ca kii Moussa, taxaw ci seen kii bi laa ne laa ilaaha illallaah, àdduna tukki na. Kii kay sëñ bi dañuy wax, waaye leer na ma ne lim moom secret yi Israël doon xam biir Égypte lépp ci moom la jaare. Te dafa am loo xam ne dafa mat di bàyyi xel. Gis nga waa Gaza, adduna du neex a neex a neex a neex a neex ban fàtte ñoom ñooy kan. Adduna du neex a neex a neex a neex ba ak mbewte di leen dugg ñuy sàggane barab boobu ñu nekk. Xalaatuñ ko, xalaatuñ ko. Te ñoom luñ mën ci défendre dañ ko def, donte ne dañ leen di rey ba mu des kenn kenn kooko dee dee sax day dee, waaye duñ fa génn. Te ñoom loolu xam nañ te lenn dong moo mën a am. Te Amérique fii mu ne nii dafa am lu mu doon jéem a wut te loolu mënu ko. Lenn rek moo mën a am te faw ca la ñuy jëmee incha Allah, mooy ñaari état. Ñaari état am, ñaari état rek moo mën a tax lii fa xew jóge fa. Te ñaari état it xam nañ ne ñoom bis bu xasee ba am, Qatar li mu bëgg ci biir Palestine dana ko mën a def ngir jàppale leen ngir ñu dëgër ba Israël dootu leen nangu noggatu. Iran tamit waxi noppi. Te yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne dafa mat a bàyyi xel. Waaw, Iran noonu, Liban noonu. Te Liban it fii mu ne nii ñoom ñi ngi def tout pour nuñ ko jàppale. Waaw, nuñ ko jàppale ba mu kii daf fekk ne Liban yenn convention yoo xam ne dañ koo signé woon ci ngànnaay yenn yu bari yoo xam ne du ko sañ am ngir lan ñoom défendre. Te mu bir na la lii mooy jox Israël lu muy bombardé, mën a nangu lu mu bëgg a nangu, te kee yorul ngànnaay yu mel noonu. Lu mel noonu rek moo xew ba tax maanaam li xew ci Liban. Liban fii mu ne chaque jour nga gis ñu tiim leen, bombardé leen, te duñ mën a def dara luy défendre seen réew. Gis nga fa fii mu ne nii bi Russie jëlee ay F-400 jox ko Syrie, ci lañ ne tout nuñ fexe maanaam ngir rek Bachar Assad na fa jóge. Nañ dogo woon 2011 nu ko raw ci lañ dogowaat ngir ne na fa jóge. Fekk boobu it Bachar Assad moom mi ngi ne woon géej rek benn occasion bu mën a am ba bàyyi nguur gi, ndax moom yàgg naa bëgg a bàyyi nguur gi. Mais gis nga ko moo tax fii mu ne nii biñ amee anti missile yi ñu yoroon nga xam ne ci lañ doon tàmbali nag maanaam bombardement aérien yi ñu doon def yëpp ñu tàmbali di ko intercepté. Bi mu tàmbalee am lañ wàññi yéen kii. Moo tax gis nga biñ kiyee rek bi affaire bi amee carrément rek dañoo def tout pour yàq mboolem matériel bu nekk biir Syrie. Nga xam ne yii yëpp ñoom ñu ci yóbbu. Tey Mohamed Sarham yi ko def nii muy Abo Jolaan mi, lii mu def bis dana ñëw dana rëkk ci taabal ji rëccu ku rëccu gu wex xat. Te ñoom it ñi ngi def jëf ju ñaaw biir Syrie. Waaw, daanaka fii mu ne ñoom moom gouverné wul muy lan lañ def dañoo man ni ma jàngate mooy xanaa dañoo bëgg a jël léegi peuple Syrie bépp genn wàll gépp ñu rey leen. Te lii lépp pexem kii la, nuñ koy waxee, pexem Israël moo ci ne. Ndax Israël dugg nañ fa di rey borom xam-xam yi, ñoom borom xam-xam yi rek lañ topp di rey, ak ñi nga xam ne xam nañ ni état li doxee, ñooñu rek lañ tàmbali di rey, ndax xam nañ ne borom expérience. Bu ñu demee ba ñoom ñii nga xam ne ay maa ngi dégg ñaan ay Ahmed Sarham yi dafa am xel, daa am xel, daa mën a nangam nangam, Yàlla seen na fa mu mujjee du baax de. Ndax ba tey jii nii fañ ko dugaloon ci dossier terroriste yi ba tey gaa yu bari génne guñ ko ci, dañ ko wax nii rek waaye xaatimaguñ ko. Dañuy dox tuuti dem ba xam ne éliminé nañ ñi ñëpp, menn moom moo ci des ci ku xaw a xam dara ci état ñu éliminé ko nag. Ay sàmm njugur gàlle yu kenn xamul des ak ñu tasaare réew. Te loolu ñoom war nañ cee xalaat, war nañ koo bàyyi xel. Fii nag moom nga xam ne mooy Israël, maa ngi doon wax sax naan ay naan lu kenn xamul di jaawale boobu, maanaam musaala laa bëgg a wax, comme maanaam ñu tey jii nii dañ bàyyi xel ne non, Hamas du def loolu sax, xalaatu ko. Hamas moom du def loolu, te far la Yàlla suñu borom dogaloon nga xam ne moom jëkkut ab jullit di ko def, far tey Israël def na ko. Israël ñëw na far jébbalu ci seen kanam, joxe boppam. Waaw, tey nag comme que Yàlla dogal na moom ñoom ñoo nangu nañu dem def musaala ba ñëw comme tey jii yukk sukk ci seen kanam, rafetoo yëpp mën a am. Loolu moom sant Yàlla, sant Yàlla. Waa Hamas moom li doon bañ, li doon bon rek mooy tey ñoom ñu ñëw joxe seen bopp, te joxe seen bopp googu du am incha Allah. Far nag léegi nag ñoom liñ doon bañ, ñoom ñoo ñëw far joxe seen bopp, ñoom waa Israël. Joxe seen bopp gi mooy lii kan ñoo ko bañoon ne lii lañ bëggoon mënuñu ko am. Léegi nag ñëw nañ wàcc si ci li ngeen ñu woon, nangu nañ. Ndax Hamas moom yi biñ defaree pacte bi li mu tegoon lépp na ñun ca la ñu ne woon, ca la ñu ne da ngeen di génn ba jeex tàkk, ñu doog a xool nu ñu bàyyee, nu ñu bàyyee kii nu mu tuddati, nu ñu bàyyee prisonniers yi, te loolu ca lañ ne. Kon Hamas moo am tam, moo gañe. Lii nag du neex, neexul américain yi, neexul ñii nga xam ne mooy israéliens yi. Te israéliens yi dañoo jàppoon ne loolu mooy gën ci ñoom, dañoo dem ba ci biir xam ne ñoom Liñ doon bëgg lépp dara amu ci. Trump xam ne maanaam israéliens yi ñi ngi tëb di dal, mu bëggoon leen koo neexale naan leen damay génn fii. Trump fii mu ne dafa am lu mu def, loolu mu signé ne mboolem ngànnaay yu diis yi mu doon bañ a jox Israël yëpp, ñu mu signé ne dañ leen ko jox. Am na lu muy programme, te leer na ma ne mi ngi ko jëme ci Hezbollah ak ñee nga xam ne mooy Iran. Ndax li tax fii mu ne nii ñi ngi def ay pression yu métti ngir bëgg rek ñii Hezbollah man ñu mën koo isolé ci biir fee nga xam ne mooy Liban, ci seen ci wàllu pal yooyu nga xam ne moom lañ fay fal. Te loolu mënul nekk, ndaxte lu ñu décret la yoo xam ne ñoom ñoo ko signé woon, nga xam ne ñii ñoo yor lii, ñii yor lii, ñii yor lii. Nit ki nag la mu war a yor mënoo ko ko xañ, mënul ne. Ñi ngi koy jéem nag, mais gëw ma ne dana mam. Sëñ bi, Amérique baaxul. Politique bu salte bi ñu yor moo yéeme. Dañoo ni ñuy politique moo salte, te ku yeewu war leen gannaaw. Fii mu ne Siin moo ciy gagné ak Russie. Lii di xew lépp Siin moo ciy gagné ak Russie, rawatina ak Iran. Iran fii mu ne ni bëri na ay sanctions yu ñu ko tegoon, mu métti woon lool ci kawam. Fii mu ne ni sanctions yi bëri mi ngi tàmbali di oyof, rawatina li ko gën a dimbale nag mooy BRICS bi.
Wa rahmatullah alximma, maa ngi nuyoo tey siyaare tey ndokkeel sëñ Malick, maa ngi lay siyaare, di siyaare mbokki waa kër gi ñëpp, bàyyi ma kenn, di siyaare mbokk moom noonu, xam naa tur wi laa mënta jàpp wax dëgg Yàlla. Di siyaare it sëñ Al Amin, dégg naa ko mu wax wax ju am solo. Baay Sëriñ, maa ngi lay siyaare, sama turandoo, maa ngi lay siyaare Touré Touré bi, di siyaare sëñ Mbàkke Cuun. Waa sëñ Malick, ngeen Sénégal ak Hamas ko man. Ah, sëñ Malick, yow xeeb nga Sénégal nag. Xam nga Hamas moom wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ, te ay dañuy résister, te dañoo xam ñi ñu nekkal, xam seen capacité, xam seenu mbon, xam li ñuy làmboo ci mbon ak li ñu capable a def, ñu xam ko bu baax. Tax ñu sàkk ay pexe ay at depuis ñu génn ci seen guerre 2006 ba ñu tàmbali di gas ay tunnel ngir mu mën leen a sobe ci li ñu bëgg, te xam nañ ne li ñu bëgg du ci kaw lañ ko mën a amee, mais ci suuf rek lañ ko mën a amee. Di xeex xeex bu metti ak ñi nga xam ne ñooy israéliens yi, di xeex ak ñoom xeexu stratégie, di leen bombarder, di laqatu ci biir tunnel yi, génn bombarder leen, delluwaat nekk fa ñu nekk. Israël di tell tell ci kaw, ndax guerre stratégie mooy tax a gañe, mooy tax a am ndam. Te Hamas Yàlla dogal na loolu mujjee nañ koo am, ndaxte ku nekkoon ci di sànni ay xeer, nga dem ba jóge ci sànni ay xeer ak yat, nga toxoo ci dem jàng ji nu ñuy fabriquer arme ba defar ko ñëw. Kon loolu rek day wane ne solution bu ne, jafe-jafe yu ne solution dana nekk ca ginnaaw. Li Alxuraan wax: fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Jafe-jafe yi ñu dugg nag tax na ba solution di am, mooy ñu xam ne ñii kat jàngal nit ki, may nit ki jën, jàngal ko nu muy nappee daf koy gën. Moo tax ñi nga xam ne ñoom am nañ ci yéene te war leen a taxawu, ñu jël leen former leen, rawatina ñu mel ne Iran, bañ mañ di def li ñu bëgg muy defar arme. Ndax Hamas ku ne xam ne bu fekkoon mënuñoo defar arme, mooy arme moom mooy gasar nañ bu yàgg, ndaxte mujj nañ leen gaw gaw goo xam ne daanaka dara duggut dara génnut, te ñoom ñi ngi nekk ci li ñu nekk. Ba ci seen biir tunnel yooyu sax xam naa coolee fi ne, waaye gëm naa ne ñàkkul ne def nañ ci tool yoo xam ne dañ cay bayee, ndax loolu noonu ay stratégie la yu bëree bëri yoo xam ne dafa am te jamono avancé na. Hamas nag ay jàmbaar lañ, moo tax ñu yegg si ak Israël fii ñu yegg si, moo tax ñu sàggi sagub Israël ci àdduna bi, sàggi sagub waa OTAN, sàggi sagub waa Occident yëpp. Li ko sabab nag mooy dañu dëgërlu kàttanuk sunu borom, sunu borom dëgëral leen. Ndaxte xare Badar bi jullit ñi gañe it du ci mbooloo mu bari, stratégie la ñu teg, yonent bi teg stratégie bu baax ak ñooñu nga xam ne ku mel ne sawaab bi àndoon ci guerre bi, jox ko ay stratégie, ñu xam ne nii guerre kon stratégie la, mais du nekkul ci mbooloo mu bari akuk dogu, loolu may leen ndam. Hamas tamit ci loolu la ñu dëgër. Waaye nag bu dee nag dañoo ñëw ci Hamas seen njàmbaarte yëpp, waaye ñu jóge fa ñëw ci Sénégal ak comme ni nga ne Sénégal ak Hamas. Muy Sénégal nag, bu dee jëmmi Sénégal, lii Hamas man Sénégal da ko man, muy guerre froide, guerre ci suuf. Réew yi na nga bàyyi xel ne bokk nañ réew yi gën a man xeexu suuf, Sénégal ak Tchad ak Russie, France doog a ñëw. Loolu moom na nga ko bàyyi xel bu baax a baax. Bu dee guerre suuf, Sénégal mën nga ko ëppale matériel, mais ëpp ko xereñte comme nii Hamas mel yombut. Te mboolem dama jëlale li sëñ kii moom wax noonu, sëñ Al Amin li mu wax, Ci wàllu Sénégal, ni leen àdduna bi bàyyee xel, Sénégal mooy réew moo xam ne mbooleem arme yi ëpp doole ci àdduna bi yëpp, boo demee dañ ko fekk ay Sénégalais ñu nekk fa. Nga xam ne kon xel mi leen Yàlla jox lañ ñu bëri moom lañ yittewoo. Boo demee ci arme Amérique, Sénégalais yu bëri ña nga ci arme Amérique bi, am nationalité Amérique, bokk ci arme Amérique bi, seen xel la ñu yittewoo. Soo demee France, bëri na Sénégalais yoo xam ne ba haut gradé yu bëri yoo xam ne ñu ngi biir France nekk ci seen arme bi, ay Sénégalais lañ. Allemagne tamit waxi noppi. Boo demee Grande-Bretagne noonu la demee. Mais li nga xam ne ñoom ñii foore nañ ko, comme li kii di wax ne guerre moom, ñun Sénégal ay maq doom lañ yor, ay nangam nangam. Yaakaar naa xaw ma Sëñ Mbàkke Touré moo ko wax, xaw ma beneen kii, xaw ma Mouhamed moo ko wax ne moom Sénégal, mu ne Sénégal rebelle yi rek la ñu man. Déedéet, xeexub rebelle ak xeex loo xam ne réew ak réew la bokkut. Hamas ay jàmbaar lañ, waaye dañ leen a gaw, amuñu benn réew xalaaxa buy tax ñu mën koo dimbale, ndax loolu réew mu ci nekk dafa am ay pacte yoo xam ne danga koy signé ak sa moroomu réew ci wàllu arme wala ci wàllu militaire wala ci wàllu économie wala ci wàllu et cetera, leneen ak leneen ak noonu. Sénégal nag daanaka àdduna bi ñëpp dafa am ak ñoom pacte, ba rawatina ci sax pacte bi nga xam ne moom lañ ci mujjee xam, muy biñ am ak Côte d'Ivoire. Te Sénégalais yu bari doon ci am, ñenn ñi am ci lu leen neex, ñenn ñi am ci lu leen naqari. Te loolu lépp ay mbir la yoo xam ne dafay mat a bàyyi xel. Sénégal, li leen Yàlla defal muy arme Sénégal, bokk nañ ci arme yi gën a déterminé wu. Waxuma ngir dama doon Sénégalais, mais bokk nañ ci arme yi gën a déterminé wu ci àdduna bi, ci xam la ñu bëgg, xam fi ñuy jëm. Beneen ba ca tegu, Sénégal seen arme dañoo doon ñu xereñ, doon ñoo xam ne ñu matiir lañ, ba noppi doon ñoo xam ne dañoo doon ñu nangoo dékku responsabilité. Te Sénégal mooy seul arme boo xam ne duñu deltu gannaaw, duñu deltu gannaaw. Arme Sénégal buñ engagé wu rek, engagé wu nañ. Sénégal nag Yàllaa ñu defal ñu doon mu doon réewum jàmm, réewum jàmm, ba tax na loolu tax na ñu umpale ñun li ñu Yàlla jox. Ñeneen ñi nga xam ne muy yenn Sénégalais yi doon tàmbali di mel ne lu bëgg a yeb arme bi, booba seeni bëgg-bëgg la ñu gis, ba tax ñu jàppe ne arme bi nangam sangam. Te Sénégal dañoo yor arme boo xam ne mat gi ñu mat moo tax tey ñu yegsi fii ñu yegsi. Bu fekkoon Sénégal doonul arme bu mat sëkk, doon ñu mature, xam ni ñuy doxee, xam ni ñuy doxee, muy kon Sénégal coup d'état am na fi bu yàgg. Mais arme bi fi nekk dañoo mat, xam ni ñu war a doxee, xam li jar dox ak li jar dox. Sénégal ak Hamas nag, li leen wuute la ba maanaam pour tëkkale leen du manu, mooy Sénégal day réew mu am souveraineté boppam, te amul benn menace boo xam ne jugagul na ci àdduna bi ba tax ñu war koo xalaat, ba tax Sénégal mën a am yenn tiitaange yi. Mais teewul ne li nga xam ne moom ñu ngi koy bàyyi xel mooy ci lu jox ci sunuy frontière ñi ngi koy dooleel. Sénégal fi mu gën a jàpp ne menace mën na faa bàyyi ko foofu noonu, def na fa maanaam matuwaay yu mat sëkk, ba président sax bu fay dem dañ koy wan na ko fii zone militaire la. Muy bu yàggul rek gis ngeen bi mu demee di nemme ko waa Bakel, ngir lan? Bañ lépp lu xeetoog terroriste. Terroriste nag dafa doon loo xam ne doonul lu neex a xeex, lu neex a xeexal. Kon beneen ba ca teg, rébellion it doonul lu neex a xeexal, mais xeex réew ak réew dafa doon loo xam ne loolu da ngay am benn objectif boo bëgg a atteindre. Te Sénégal Yàlla dimbale na ko dimbale goo xam ne doon nañ ñu mat sëkk, muy arme Sénégal doon ñoo xam ne bépp arme boo xam ne fépp foo xam ne def nañ fa intervenir, danañ xam ne ñii ay góor Yàlla lañ. Loolu moom dégg naa sànq sax am ko ko wax ci biir wax ji ne na laaj France. Loolu mu wax lu wér péng la. Sénégal seen arme kii nañu kii nan laaj France. Sénégal xeex na ci lu rëy, tax na ñoom ñu am indépendance, muy Sénégal. Beneen ba ca tegu, Sénégal lii xew Congo fii mu ne am na Sénégalais yoo xam ne ña nga fa ne ngir di dox maintien de paix. Ci li ñu dox mooy ngir wàllu dox jàmm, ngir dox jàmm. Fii mu ne nii bokk na ci li ma la bëgg la wax mooy, li ma la bëgg a wax mooy jamono bi Yaman ak Arabie Saoudite biñ amee benn bi ñuy guerre, Yabaloon nañ fa ay, su ma juumut, doon nañ wax ci pour nuñ fa def pour mën a fexe yabal fa ay soldat. Xaw ma ndax jot nañ leen a yabal wala jotuñu leen a yabal. Waaye li tax ñu dem ba xam ne maanaam ñii pour ñu mën a am li ñu bëgg, faaw ñoom muy Arabie Saoudite, muy Union européenne, muy ba ci Amérique, ñoom ñëpp ñu doon def tout ne faaw nañ jéem a fexe nañu wax ak Sénégal ñu yóbbu ay soldats. Ñoom xam nañ ñan ñooy Sénégal. Sénégal jàmm jee tax nii rek ba ñu bëri jàppe ne ñun dañoo yor arme bu yambare. Mukk, Sénégal arme bi ñu yor bokk na ci arme yi gën a baax ci àdduna bi. Dafa fekk na nag boo amul, bu dee nag dëgg la ci wàllu matuwaay yenn yi Sénégal amu ko, comme nii nga xam ne mooy guerre bi xew nii léegi, nga xam ne lépp guerre électronique la. Sénégal mën na cee fort, mën na cee bañ a fort, waaye guerre la nga xam ne mooy tax a gañ a guerre, loola la Sénégal fort, muy guerre ci suuf. Ndax guerre boo nee ci kaw di bombarder, di bombarder, yàgg yàgg da nga wàcc ci suuf. Hamas loolu la, foofu la gën a amee fort ci Israël, te Hamas looloo tax mu am ndam ci kaw Israël, ndax ñoom dañoo nekk ci suuf di ko xaar rek ba mu wàcc. Muy Delta Force boobu nga xam ne ñoom ñoo ne woon cëpp na ci suuf di jaayu garaaw garaaw lu dañ leen a éliminé ba ñu bari dañoo daw delluwaat ginnaaw. Ñu taxaw di def na xam ne li ñoom nekk ci aérien bi, yàq tabax yi, yàq nangam, yàq nangam, rey ay civil. Biñ neewaat cëpp ci suuf, Hamas def leen lam leen di def. Sénégal nag loolu mooy seen fort. Te Sénégal tey bu fekkoon réew la moo xam ne tey ji amul souveraineté boppam, kon dana xam ne moom menace la, daraam di nekk ci kaw. Kon bu boobaa xel mii Hamas am, ñoom am nañ ko, ngir li Sénégal doon réew moo xam ne réewum beeñ la, doon beeñ, doon réew moo xam ne suuf si ëpp ay xeer comme ni mu amee ci Moyen-Orient bi. Bu boobaa it danañ def ay pexe ba mën a defar ay tunnel. Ndax jamonoy mag ñi ba ñuy xeex ak ñi nga xam ne ñooy kii, ñooy tubaab yi, ñoom ñu yori kënu, ñoom ñu yori maqadum, def nañ ay pexe ba not ga leen tubaab bi notoon mujjee deñ. Te na ngeen bàyyi xel ne nag bu ngeen demee ci mbind yii nekk ci kii tubaab yi, ñoom dañoo ñëw falsifier sunuy dossier, maanaam dañoo falsifier histoire Sénégal, xool ñoom la leen arrangé ak nam leen neexe ñu binde ko noonu. Mais na ngeen bàyyi xel ne sunu maam yi gañe nañ français yi ay yooni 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 yoon. Mujj gi fan lañ tàmbalee gañe sénégalais yi ak yi buur yi fi newoon, mooy bi amee sénégalais yu bari yoo xam ne léegi bokk nañ ci arme France bi. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne dafa mat a bàyyi xel. Mais Sénégal, wax dëgg Yàlla, man gëm naa ne Sénégal nag moo mën a maas. Man de gëm-gëm boobu la am. Te li tax ma wax ko it mooy comme lii ma la tegal nii, Sénégal day réew mu am souveraineté boppam ba mën a yegsi fii mu yegsi, ba àdduna bi ñëpp di ko ak kawliku ak di ko bàyyi xel, ba fu xeex am wala fenn, ONU bokk nañ ci li seen xel di gën a daj mooy nuñ fexe pour yóbbu fa Sénégal. Moo xam bi mu amee Mali, moo xam bi mu amee ba ci Liban googu noonu, moo xam jamonoy Beyrouth bu jum njëkk ja, moo xam bi fi Sénégalais yi doon ñëw, moo xam mooy casque bleu yi, moo xam ci àdduna bi laa lay wax. Waaw, fenn dong laa xam ne dégguma ko ci àdduna bi ne Sénégalais yi dem nañ fa, muy foofu noonu ci Amérique latine kii, man tur walaay laay fàtte sax, mooy dëkk boobu noonu rek, man tur walaa mënta tëb tëb wax ko. Ay nit ñu ñuul lañ, waa Haïti. Haïti dong laa déggagul ne sénégalais laa xamagut ba xam sénégalais sax laay wax am nañ fa soldaar yi fa demoon wala déet. Mais lu dul loolu, fu mu mën a doon ci àdduna bi, sénégalais yi dem nañ fa te ndam rek lañ fa jëlee. Te mbir lu mu garaaw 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 garaaw, bokk na ci li ñu bëgg mooy nañ jéem a fexe Sénégal ñëw. Li nga xam ne moo gënoon a jaaxal ñëpp muy fii nga xam ne mooy Yemen, diggante Yemen ak Arabie Saoudite, ñu ngi doon jéem a def tout pour sénégalais yi ñëw bokk ca. Te sax su ma juumut, bi sénégalais yi ñëwee dañoo dikk, affaire yi daal di jaar yoon. Maa ngi fàttaliku nag loo xam ne maa ngi ko doon dégg ay jamono, ñu ne benn guerre la boo xam ne biñ nee sénégalais yi biñ leen indee, ñu ne cëpp fa ñu toog, muy yaakaar naa Iran ak Irak la woon su ma juumut. Biñ damaa xamul nag ndax foofu la am déet, waaye daal am na ci guerre boo xam ne maa ngi léegi ñu ne bi sénégalais yi yóbboo ay doomam. Ndax li may wax nii dafa doon lu yàgg. Biñ xamee ne sénégalais yi ñëw nañ, dañ ne biñ ne bërit dañoo profité bombardé fa sénégalais yi newoon, ngir xam nañ ne matuk sénégalais yi. Kon sénégalais yi moom, ku leen xamut it, ñi ñuy wooyee ay puissance mondiale, ñoom xam nañ ñan ñooy armu Sénégal. Buñ gis ne rek maanaam comme rébellion bi nekk fii Sénégal rek, ñu jàpp ne rébellion bi nangam sangam, déedéet. Yow ki ngay xeexal ci yow la bokk, làkk wi ngay làkk lay làkk, xam say point faible, xam fi mu lay jaar. Soo ko nee nii mu jékki-jékki daw dugg ci réewum jàmbur te amoo droit dugg ci réewum jàmbur. Dafa bokk koo xam ne tey jii nii yow xam nga ne yéen réew ak réew ay guerre, koo fa gis xam ne kii de ci la nga mën a dem ci kawam. Mun tayam kenn ku ne xam na ne beneen ba ca tegu, événement 89 bi mu amee, mu doon lu doy waar, doon lu metti, mais loo ca gis ak mat lañ ko lijjante,
Moo tax kon Sénégal dafa am loo xam ne Yàlla da leen koo may. Ñun nag, ñun Sénégal dañoo doon ay Sénégalais nekk ci suñu biir ba umpale suñu bopp. Moo tax war nañ di jéem a ñun fii mu ne nii, léeg-léeg dana am solo sax ñu jéem a gëstu di dem ci suñu arme bi, di leen jege, di waxtaan ak ñoom ngir ñu ñuy xamal yenn yi, donte ne doonu ne lépp lañ ñuy xamal, mais am ci yoo xam ne daanañu ko xamal. Ndax mooy waral su ngeen gisee tey jii nii, ba ci Gambie bi fi arme Sénégal doon def intervenir ci jamono yi ku koy Samba Sagna, ñu wàcce ci lu bëri ci parents yi, parents ñi commando yi ñi doon wàcce parents, mais nu ci Sénégal mujje, Sénégal da caa mujjee am ndam lu yaatu. Kon nañ bàyyi xel ne Sénégal, wax dëgg Yàlla, yar nañ arme de, te nañ leen jaajëfal te gàcce ngàllame leen. Wallaay, li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax ne daf ul watan minal iman, waaye ñoom daal gàcce ngalaama. Man day, ndax ñun ñi buñ talee tëdd di nelaw bay xureet lay am Maleek, am Burkina, am feneen ak feneen, amul fii Sénégal. Ah, gàcce ngalaama Sénégal, sëñ bi, seen arme bi bu nekk fii di wax de. Wallaay ndeysaan, bu nu toon ay jàmbaar, ñun ñi duñ toll a toog fii di wax. Gàcce ngalaama sëñ Malick, arme Sénégal, sëñ Malick, arme Sénégal moo ëpp doole Hamas. Loolu moom maa ngi la koy wax. Arme Sénégal moo ëpp lay soldaar, moo ëpp la leneen ak leneen. Te Sénégal tey jii nii, bu fekkoon beneen réew nee na ko kàññi, na bàyyi xel ne àdduna bépp lay xeexal. Ndax Sénégal ku ne ko xuset, da nga xeex ak Russie, da nga xeex ak Amérique, da nga xeex ak France, da nga xeex ak grand, maanaam da nga xeex ak Turquie, da nga xeex et cetera, et cetera, et cetera. Loolu moom nañ sant Yàlla bu baax. Waaw, di leen ñaanal nag Yàlla gën leen a sàmm, rawatina ministère de l'Intérieur bi fi nekk ak mboolem ñi nga xam ne ñoo yor kii Sénégal yëpp, Yàlla sàmm leen. Ndax li may faral di wax rek, nit boo nekkee ci gaal moom da ngay ñaan gaal gi mucc, ndax sab ëmm mucc, waaye boo ne Yàlla sab ëmm mucc, bu gaal ga bënnee ñëppay suux. Kon nag Yàlla na Yàlla def jàmm ci Sénégal te Yàlla na gën a jëm kanam.